Ak coono bi muy àndal.
Billaay, loolu moo metti.
Lekk beeg naan bi.
Naan bi, fay hôtel.
Fay hôtel yooyu.
Dafa metti, billaay.
Momo. Seytaane nga, yaa ngi koy xool.
Non, leeral naa Non, leeral na affaire yëpp.
ko wax jàmm.
Fi mu toll Fi mu toll nii kay, jàmm ji ñuy sàkku rek.
Wax ko jàmm.
Parce que faaw jàmm am. Parce que digganteem ak li ngay wax sànq, muy wax ju am solo joo xamante ne bu weesoo mbala geeg yëpp lu neex la digganteem ak ñoom Mame Ndiaye. Xam nga Fanta live, Mame Ndiaye live, anniversaire bi ma ko xoolee sama yaram dafa daw. Te daje boobu nit ñi dañu koy bëgg. Waaye daal lu dul jàmm, jàmm ko gën. Bu ngeen amaatee jàmm mu gën lool. Fexe leen ñu xool nu ñu amee jàmm. Parce que man bu ngeen amee jàmm sax daanaka gënalu ma, waaye jàmm
Moom ak maman vulgaire, am na ku ma envoyé message sax ne ma maman ñëwoon na ci place am di rango ay bagages. Xaw ma après kii ko rango ko.
Non, loolu amul de.
Lan la?
Non, maman du rangu ci kii Fanta bu fa ñoom weddi nañ ko.
Kon sama xarit bi dafa seytaane, sama xarit.
Am na ñu weddi lool de ba mais Fanta gi nii.
Sama xarit bi mu ngi ba Italie.
Ah.
Daf ne ma njoon laaj ko mook maman vulgaire, parce que maman vulgaire ñëwoon na ci place am di rango ay bagages, Fanta dafa bañ ne rango ko.
Alima Ndione, loolu nga may naan, il faut ma naan ci ndox mi rek bi nga ma jox ni ma jàllale mun a wax. Alima Ndione, loolu boo ma ci loolu ak ma koy bëggoon yàgg tontu.
Ah.
Tey la jot.
Waaw.
Ki ngay wax nii, bëgguma sax tudd turam.
Maman vulgaire Chérif bu aayoon dañuy may photo, waaye moom xam naa aayo.
Bëgguma sax tudd turam. Dama jóge siin.
Waaw.
Moom mu ñibbisi. Woo ma téléphone jotuma, mu waat ma téléphone jotuma. Ma rappelé ko. Ba ma ko rappelé, mu ne ma ba xam dajjeegoo bagage. Dama bëgg ay dàll càpp. Ma ne ko dajjeegu ma, maa ngi di trier bagage, ndax bagage bi doog a ñëw fii, bagage dem fii, daal di tasaaroo fii, dangar sang, il faut nga xaar ba dajaloo. Ku xamul rek xamoo.
Dëgg la.
Li may ree dama ko xam rek ba ak Sëriñ Babacar Sy.
Dëgg la.
Mu ñëw ba ca suba ga, mu ñëw sama place ay guddi. Ñëw fekk ma may dajji bagage yi. Leer na ko de, bu waxee ak Yàlla. May dajji bagage yi teg di trier. Man duma fen ndax ay employé laa yor, maa leen fay, ñoom fay ñu ma. Fekk na fa samay employé. Mu ñëw ne ma: "Diw, dajjeegoo bagage yi Fanta?" Ma ne ko maa ngi dajji bagage yi. Dama bëggoon ay dàll. Ma ne ko bàyyi ba ma dajji bagage. Barki Seydunaa Muhammad, Sëriñ Babacar Sy rek laa yaakaar. Ku ma tegal kaay ma dóor si sama loxo. Loolu laa mujjee waxante ak moom.
Nga ne ko bàyyi ba ma daaj.
Bàyyi ba ma daaj.
Ay dafa ñëw pour nga ràngu ko ràngoo. Pour nga ko jaayoo ko.
Man Non, loolu dama ci egg. Mu ñëw, ma ne ko da ngay bàyyi ba ma dajji bagage yi ma jaay la. Waaye nit ñi ne dëkk bi, Alima Ndione, dafa naqaree waxal.
Moo ma jaaxal.
Dëkk bi ci boobu moo naqaree waxal, doo xam nit lu mooy sosal. Imagine nga dem ci diw, damaa dem ci diw ne ko jaay ma, mu ne na ma jaayu ma la, wax ci dafa ñaaw. Alima Ndione, man gaynde laa. Li may wax chaque jour, man du ma jàppee, du ma bàyyi. Ndax nit bu may waxal yenn, Alima Ndione, daf may naqari. Nit ki ne boo koy waxal, da nga koy waxal loo xam ne mooy dëgg. Bul bëgg ñaari diggante yàqu ba ngay dem fa di wax lu ñaaw. Bu nekkee waxuma ko lii, ne ko bàyyi ba ma ba bagage yi dajaloo ma dog laa jaay en gros, kon Yàlla bu ma tekki sama liggéey. Sama yoon bi ma jàpp ni Yàlla bu ma fa dem. Barki Sëriñ Babacar Sy. Waaye wax baaxul, Alima Ndione. Gis nga bu ma ko taxawoon ne ko jaayu ma la sax, warul dem di nettali.
Te yow da nga xëy rek gis lu ma dégg.
Dama xëy rek gis vidéo, dama xëy rek gis vidéo. Te xam naa ne tamit luy gën a yokk vidéo bi, Mbaye Ndiaye ñëw na toog sama place, Fanta Mboup yaay foire. Ku ne xam na ne gis ngeen vidéo bi Mbaye Ndiaye def.
Waaw.
Yow yaay foire pour kenn rangu la bagage. Te boobu bar
D'accord. Ah, Ndiaye Massiré mu ne la yow.
Waaw, Ndiaye Massiré dafa ñëw fekk ma ni boobu maa ngi sonn, am fu ma demoon, sama benn doom mag boo xam ne dafa amoon, dafa daanoon ci escalier yi, ma dem hôpital ba seeti ko. Tombeeg Ndiaye Massiré nekk sama place. Bu nekkee Ndiaye Massiré jour bu muy def vidéo bi diwoo naa ko moom wala ma yëgoo ko moom, kon Yàlla bu ma tekk, Alima.
Maanaam yëgante woo leen parce que
Yëgantew ma ak moom.
Ñu ne yaa ko yónni.
Barki Seydou naa ma xam ne Ndiaye Massiré waxu sax woon ak moom. Man du ma jete kenn fleur, Alima Ndione, man jeeg laa.
Fanta, sa bayre bi bari na rek boobu lu waay wax laa.
Waaw, dëgg dëgg.
Ah.
Mbaye Ndiaye dafa ñëw, man Mbaye Ndiaye, kon yow kon sax du nit ñi mere ko. Mbaye Ndiaye dafa mën a wax Sambra Kousa yaa koy jaay, kenn jaay ñuy jaay baaxul, natt yi yaa koy yor, fii nga koy natt, yaa koy nattkat yi mënuñu. Loolu toom la, waxam la.
Mbaye Ndiaye lu mu wax ci vidéo bi?
Mbaye Ndiaye dafa ñëw wax ci vidéo bi ne carrément, dafa ñëw wax ci vidéo bi ne carrément sama doom ji yaay foire, dama place kenn ràngu fa.
Fanta, waa bitim réew dañ leen di topp de. Kii nee na ma Ndiaye waxul woon ak maman Vulgaire, Ndeye Gueye la doon waxal. Ba tey sama xarit bi nekk Italie laa nee na Ndiaye Massiré Ndeye Gueye la doon waxal.
Mais
parce que booba Ndeye Gueye da doon foire ci koñam.
Ndeye Gueye, est-ce que mas na dem ay rango yooyu du ko def?
Ndeye Gueye da doon kii, nee na Ndeye Gueye da doon foire ci koñ.
Ndeye Gueye, waaw, Ndeye Gueye dana foire, sama mag ju baax, ndeysaan, maa ngi koy nuyu tamit. Ku baax, daje nañ Dakar man ak moom, mu ne ma Fanta bu góorgóorlu, man tamit ne ko Ndeye Gueye jàppal dina baax. Ndeye Gueye amul lenn loo xam ne jàppal naa ko man nii toog. Defuma waxuma. Dama ko jàppal lu bon.
Ndeye Gueye sa mag la, jotewu leen dara.
Jotewuñu dara. Ba tey taxawul. Waaw, dañuy nit ñi dañuy taf rek, Alima Ndione. Tey bu ñu bëggoon teppi sa photo bi taf ko ci man, dañ koy taf.
Dëgg la de.
Sénégal ñoo baaxoo loolu.
Dëgg la de, dëgg la de, waaye man kenn du ma taf ak yow, man dama laa bëgg. Yàlla dogal moom moo seytaane la, moom xam naa moom. Liggéeyam yëpp mooy taf ma taf la.
Yow
Taf la, waaw.
Yow xam nga Fanta Mboup dama ko bëgg ndax way bi kañ kii Lama Ndiaye way dafa neex lool.
Way bi, waaw.
Waaye yaayu Sëñ Fall. Maam Ndiaye ku baax la. Moo tax seen diggante bi daal bëgg naa daal jàmm am ci. Parce que dafa neex.
Jàmm du ci gaaw a am Ndax seytaane yi.
Fanta Mboup mu live. Waaw, loolu la nag, mais Mais ba pare Maam Ndiaye dafay wax ni toll naa ci 1000 et quelques yu may suivre.
Loolu tax jàmm du ci gaaw a am.
Yéen ñoo moom du ñu egg ci 1000.
Yow Fanta nii mi ngi ci 4000 et quelques personnes.
Léegi Maam Ndiaye dafay Maam Ndiaye day nuyu rek ni am na 1000. Fanta moom sànq ba tey mi ngi insisté, dégg nga li mu wax, maa ngi ci 4000 et quelques.
Waaw.
Parce que ñoom ba ci nombre de vues yi dañ ciy guerre léeg-léeg.
Ah, dañ ciy guerre, man du ma man du ma guerre nag.
Waaw, ba ci
Man du ma guerre ay vie.
Waaw, guy gi bu Maam Ndiaye.
Ok.
Ndax nee naa la Alima Ndione signalé yi ñu may signalé bu amul woon boobu ba tey romb naa fi ma romb.
Waaw, parce que il paraît que seen xeex bi dafay dem ba foofu, c'est-à-dire day dem ba ñi nga xamante ne nii faruñu ak Fanta Mboup.
Dañuy signalé.
Ay compte Fanta.
Ñu may bannir di ma tëj.
Ngay ubbi yeneen yu
May ubbi yeneen compte rek di ubbi di teg, waaye maa ngi ci sutur, maa ngi dugal di jaay rek, sant Yàlla. Kon soxla ma ay vie.
Alors man xam naa li ñu dese ci waxtu bëriwul, daanaka 5 minutes moo ñu dese pour ñu tàggatoo. Man li may wax rek chaque jour, li ma wax sànq ne Sénégalais yi dañu leen bëgg, yow, Mame Ndiaye Savon, Adji Mass, Maman Vulgaire, ndax jom ji ngeen am, mais surtout yow ak Mame Ndiaye Savon. Sénégalais yi dañu leen bëgg ndax ni ngeen jàmbaaree. Sénégalais yi dañu leen bëgg. Mame Ndiaye Savon, xam naa ne di nga ñu seetaan. Maam, yow ak Fanta Mboup, Sénégalais yi dañu bëgg seen jubóo. Sénégalais yi dañu bëgg ngeen ànd nekk benn, ndax Sénégalais yi dañu leen fonk. Man parfois je me dis, est-ce que sax yéen xam ngeen seen tolluwaay ci Sénégal? C'est-à-dire li ma mën a waat, mën ko waat mooy ki jiite réew mi umpale wu leen.
Dëgg la.
Xam na leen bu baax.
Ndeysaan.
Parce qu'en fait tollu ngeen foofu ci réew mi. Nit juddoo na ci dëkk ba xëy suñu borom jël ko te kenn xamu ko.
Dëgg la.
Mais tey suñu borom bu defee loolu ci yéen, xëy na peut-être am na benn mission bu ngeen war a am, muy yow, muy Mame Ndiaye Savon. Benn mission bu ngeen war a am boo xam ni du ngeen nangu kenn ku leen jaxase. Loolu ñun dañ koy ñaan pour yéen ngeen nekk benn. Anniversaire baa ngi ni, Chérif wax nga dëgg de, li moo indi coow lépp. Donc Mame Ndiaye Savon, Fanta Mboup, delluwaat leen lu ngeen meloon. Ñun loolu la ñu bëgg ci yéen moomoo.
Jërëjëf, mi ngoog di ko jaajëfal bu baax a baax.
Mais Fanta tàggatoo bu la.
Li ñu naan Fanta, boo ko bala nga koy ku ko jegee bëgg ko, boo ko xamul xamoo ko, mooy waral wax ju ñu wax ji ñu koy waxal yépp. Mais Fanta nit ku baax la. Boo jaxasoo ak moom ngay xam ni nitu kese la. Moom tam li nga wax ci diggante ak Maam Ndiaye, yàlla na Yàlla def jàmm, parce que bu jàmm amee rek mu neex. Donte ñun kaakat yi dootuñu kaa sax, waaye mu jàmm moo Waaye jàmm moom moo gën lépp.
Seytaane ngeen. Yàqu yéen a ko yàq.
Waaw, parce que jàmm gën lépp, ndax anniversaire bu mel ni fu ñu koy jëlee ci.
Ñun defarkat yi ñuy defar.
Dëgg la nag.
Lu ngeen yàqu ñun ñu defar.
Léeg-léeg ñun ñu mere leen, yéen ñi nga xam ne yéen ñooy def ay médiation ak wax yu baax ak yooyu, léeg-léeg ñu mere leen parce que Maam Ndiaye dem week-end bi Sali, Fanta dem week-end bi ci topp Sali.
Mbaadu.
Vues yooyu ak commentaire yooyu day saral suñu xol.
Maam yor nat, Fanta yor nat yi.
Waaw. Et Fanta, vite fait bala ñuy jeexal. Fanta, yow natt 50 millions journée, nit ñaata lay natt?
Journée 150 000 la.
Laa ilaaha illallah.
D'accord.
Laa ilaaha illallah.
Babacar mu sunu bàyyi as doom du ko.
Waaw.
Il faut wax Mbaye Yaara mu bokkal ma benn.
Mu bokkale benn loxo. Alima Ndione, natt yi bëri na.
Ba yaaram bokk na.
Natt yi.
Mais wax ma bu tolloo man parce que.
Natt bi am na boo xam ne journée 6250 la.
Fanta, boobu nag xam nga la moo tax ma ci bokk ni nga ko tuddee. Fanta, loolu nag dukkale nga ko tuddee.
Natt dukkure laa ko tuddee. Boo teggee am 2 millions 500.
Mooy bëccëg 6200.
Boo defee 12 500 nga am 5 millions chaque 10 jours.
Chaque 10 jours.
Boobu moo gën a ndaw si samay natt.
Kon yow natta la too xale.
Nataltuma xale.
Déedéet. Ay 12 000 jours.
Liggéeykat bu jàmbaar dëgg mooy bokk sa nag.
Bilaay ndeysaan.
Gone de.
Mais moom Mbaye Yaram sa natt bi moom bëccëg 150 000, il faut bokkal ma ci benn.
Waa, da nga ciy bokk.
Ba yaaram bokk na moom.
Mba yaaram moom kooku moo yor natt yi.
D'accord.
Faut bokkal ma benn.
Kooku moo yor natt yi, moo géré groupe bi.
Cëg 150 000.
Bëccëg 150.
Ah, Alima Ndione, mun nga bokk. Ma teggi la 50 millions indi la ko ci direct, dóor la ko ci table bi di compter 1 million ba muy 50.
Ah.
Nga lekk ko nag mu rees ak jàmm nag.
Waaw.
Mais Bougane war na la bokkal. Mais yooyu pour ñoom Bougane natt yooyu pour ñoom Bougane dootu.
Bilaay.
150 millions journée diis na ci ñun. Bay loolu miti na lool.
Kontaan nañu. Lan ngay tàggatoo ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon seetaan depuis sànq ba léegi?
Alima Ndione, damay tàggatoo ñi nga xam ne ñu ngi ma doon seetaan. Maa ngi leen di ziar, ni leen kontaan naa ci ñoom.
Ah, ndax temps bi rek toog di seetaan rek dafa métti. Waxuñu la ak jënd connexion bi nga toog di seetaan. Ñëpp maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziar. Maa ngi tàggatoo nag Alima Ndione, sama waaju ku baax ki ak a bëgg kaa.
Ay waay, xoolal lii nu mu rafetee.
Xoolal lii, mais lii dafa rafet, Fanta.
Oh lool lool.
Mais lii dafa rafet.
Lool lool.
Ah.
Yaay Sëñ Fallou gi ne la maam.
Mais lii dafa rafet.
Fanta ngi nii.
Mais Fanta, lii jar na lu ne. Lii Sénégal la woon wala Chine?
Siin la woon.
Lii Chine la woon, mais lii xam nga.
Mais Fanta sax dafa bëgg Maam Ndiaye, buy wax ci Maam Ndiaye sax day kontaan.
Mais Fanta, yaa Mame Ndiaye, est-ce que nekkul ñun ngeen di ñaane, ñun ngeen soxore, ñun ñi leen di seetaan?
Est-ce que du ñu ngi déggante?
Ah.
Dafa mel ni ñun la ñuy piège.
Mais dafa mel ni ñun ngeen soxore en fait, parce que bànneex bii ngeen ñu bëgg a xañ nii, pour lan la?
Mais Fanta boobu yaa civilisé kay nag.
Dëgg la.
Dafa jomb ko, xool ko.
Ñii Ñi dañoo liggéey bu yàgg.
Def na casquette am bu rafet.
Waaw.
Yaay Sëñ Fallou gi, yaay Sëñ Fallou ngi nii, sama xarit bi Maam Ndiaye Savon.
Mais Mame Ndiaye bu ñibbisee tam, il faut mu ñëw toog fii ñu waxtaan ak.
Ah, Maam Ndiaye newu fi.
Ah.
Maam Ndiaye newu fi.
Maam, je sais pas, xaw ma de.
Ah, maam waaw.
Nekku fi ah.
Newu fi de, waaw, c'est vrai, c'est vrai.
Bu ñibbisee, il faut mu ñëw toog fii ñu waxtaan ak moom, incha Allah.
Waay waay Chérif, jërëjëf waay, lii rafet.
Di la encourager ndax Sénégal liggéey fi dafa métti.
Dëgg la.
Maa wax ne juddu doon Sénégal rek barka.
Dafa métti billaay.
Waxuma laa ko fi amee tur. Ba dëkk ak ñoom seytaane yi, ñoom moomoon ñi. Ñu xëy di la jaxase.
Moomoo rek.
Ay kaa ak di la dóorante.
Billaay ndeysaan.
Yooyu dafa métti.
Eh, léegi maa ngi ciy Fanta de.
Yaa ngi
Xam nga Maam Ndiaye sama xarit la, yaay Sëñ Fallou.
Kon dugg si nga suñu groupe.
Non, ñëw naa seen groupe.
Ah, ñëw nga.
Bu ma jógee fii léegi maa ngi jëm.
Ba duma dem nga ne ma pare naa.
Déedéet, yow.
Seytaane la.
Tey ban place nga nekk nii?
Maa ngi passé unité 5.
Tey unité 5 bi nga nekk.
Waaw.
Ah waaw, ci kanam tuuti ñu dem fa. Tey fa laa war a añee, man fa laa añee. Maa ngi añee fii. Bu Maam Ndiaye ñibbisee ma reere. Sama yoon new si.
Kon baax na, merci beaucoup Fanta Mboup, yal na Yàlla defal la jàmm.
Amiin waay.
Dañu leen war a jàppale.
Ndeysaan.
Dañu leen war a teg loxo, ay jigéen yu jàmbaare ngeen, macha Allah. Jigéen yu am jom.
Ndeysaan.
Chérif, seytaane nga torop.
Waaw.
Image bu Maam Ndiaye yi nga ñuy wax yi, xam nga yëpp jaxase. Ah, moom Fanta Mboup. Eh waay Chérif waay ay.